Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad. Wax fi nag ay jikkoom yoo xam ni tuut la ba tey caay soloom ya ca mawlid wax fa Yàllaahu. Xadd kaana yool Makka salalaahu la ko manal alay kulla salaatin sallama Allaahu. Kersaaki tegiin la lamboo woon te nooy te dëgër te foog te jàmbaar te lamboo fulla Yàllaahu. Dada toroxlu di gaar dallem te dig du ko jëm di gaar mbalaan ya di sol yeñ daax fa Yàllaahu. Dada toroxlu di gaar dalam te dég du ko jëm di gaar mbalaan ya di sol yuñ daax fa Yàllaahu. Ret gàttam ya ànd ak sab di yey fege bey di yewi naagam di fekk baxlaam ya Yàllaahu. War ca baxlaam ya ak naagam ya daana dawal di war ca baam ya di ànd ak nit ña Yàllaahu. Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad. Di war ca baxlaam yaa naagam ya daana dawal di war ca baam ya di ànd ak nit ña Yàllaaw. Isa mu sol mbaxanaam, Isa mu kaalaw bis, Isa mu jartu di boppum neen fa Yàllaaw. Yoosa mu tëdd fi suuf, yoosa mu tëdd ca kaw, yoosa mu jekki xalam Yàllaahu Yàllaaw. Suy lekk day woote daawun gis mu lekk ci bis kem yaari yoon sa kaayateel wóor na Yàllaaw. Suy lekk faawu ni bismillah yi door a dugal alhamdulilah lay noppee fa Yàllaaw. Isa mu lekk di bokk ak Babakar wa Umar Usmaanu suma Aliyun bir na Yàllaaw. Isa Useynu ak Asan wa Fatimatun Isa mu bokk ak i soxnaam wóor na Yàllaaw. La daal di woo
Muxtaram ta'zimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi la wax. Lan la seen mag bi wax? Nee na guddi yonent bii nga xam ni muazzam, suñu borom ak njëkk a màggal, santaane ñu màggal ko, mubaarakun, suñu borom bi barkeel ko, muxtaramu, muy guddi gu ñu ormal. Sëriñ Tuubaa nee na màggal ko yan xatim lu war la ba pare ni yan xatim war bu dog ci kan, ci kan ala zawi taqaddumi, ci ku mel na ki fi dajale nit ñi tey. Képp koo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala boole na la ak mbooloo nga jiitu ñu topp ci yow. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na màggal guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam war na ci yow war bu dog. Kon Louga gi nga xam ni Sëñ Xaadim Mbàkke ibnu Sëñ Mbàkke Soxna Lo ibnu Sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ibnu Cheikh al Khadim moo fi Daaru Xuddoos, ñëpp nekk ci gannaawam ak ku mën a nekk sa sëriñ ca Daaru Xuddoos tey. Kon taxawal guddi gii farata la ci moom. Sëriñ Tuubaa ko jàngale. Sëriñ bi wax na ko léegi li muy dànkaafu biig bi, waxoon nañ ko fi daaw, wax ko fi ren. Mooy lan? Màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna rek la mën a teg. Ta'zimuhu bi sunnati yaquduna li jannati. Ndax guddi boo xam ne soo ko màggalee suñu borom bi yóbbu la àjjana, war nañu xam ne du guddi fo, du guddi caaxaan, du xew, du xew, du xew. Jaam Yàlla la. Moo tax ta'zimuhu bi sunnati ci sunna lay doon. Ndax àjjana ji nga xam ni ñi ko doon wut ci toolu xare yi la seen bakkan des, ñu jël ñu amoon ci alal yëpp des def ca, suñu borom bi ubbi xéewal. Cheikh Khadim jàngale ko ni màggal guddi gooy gi, guddi gi seede lay nekk ci sa kanamu borom, dana jàpp ci sa loxo yóbbu la àjjana. Te àjjana nag suñu borom bi maye ko sax yow da koy jaay. Kon guddi gi nan la koy jaayee? Nan ko màggal ci sunna. Wax ji du gudd ndax li Muhammadul Busayri radiyallahu anhu ni ki nga xam ni moom la ñuy màggal guddee mooy sangu waa asamaan, mooy sangu waa suuf, mooy sangu waa adduna, mooy sangu waa àllaxira, mooy sangu nit, mooy sangu jinne, mooy sangu arab, mooy sangu kurul arab. Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Koo koy sangu ñëpp. Suñu borom subhanahu wa taala yónni ko ci ñun muy digle di tere. Wa man asdaqu mina llaahi qiilan, Alxuraan ko wax. Ana kan moo gën a dëggu wax Yàlla? Li Yàlla yi wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko wax yi mu wax ko, digle ni wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Moom rek la ko wax. Li mu leen digal def leen ko ndax maa ko digle. Laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa. Li mu leen tere bàyyi leen ko ndax maa ko tere. Kooku kon mooy borom jiitu fépp. Moo tax Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu bi nga xam ne bi mu jógee jëm ci borom, suñu borom bi da koo fekk ca suuf ni ko am naa bunt jaar ci. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ngi fi, Cheikh Ahmed Tidiane ngi fi, ku ci nekk màgg na nga mu war ko buntu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammad li samad. Suñu borom bi ma tegtal Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Rasulullahi jàpp sama loxo ba yóbbu ci sama muy suñu borom. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni ko la laka sakku wa taqdiimu yaa xayra sayyidi, loolu la ko wax. Yaay borom jiitu, yaa raw ñëpp, yaa xayra sayyidi.
Yow yaay gën di sang la daan waahidil qahhaar. Ca kan? Kan moo seede loolu? Kan moo la fal boobu fal? La dal waahidil qahhaar mooy suñu Borom bi nga xam ni mooy aji wéet, mooy aji notaa koor. Bés a ngi ñëw boo xam ni moom rek suñu Borom mooy posé question bu kenn dul tontu. Li manil mulkul yawm? Ñépp faatu. Ba mu digal malakal mawti ni ko reyal sa bopp, mu faatu moom ci bopp. Kaw suuf kenn nekk ci, kaw asamaan kenn nekk ci. Mu ni li manil mulkul yawm? Kan moom moom nguur gi tey? Kuy tontu? Kenn nekkatu fi. Moo tontu boppam ni lillahi wahidil qahhar. Cheikh Al Khadim nee na jiitu gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiitu, raw gi mu raw, ni mu nekk sang mbindeef yépp, ki ko signé mooy al-wahidul qahhar, rabbul wala jalla. Moom la Cheikh Mouhamadul Bouchir radiyallahu anhu ni nabiyuna al amiru naahi fala ahadun abarru min qawli la minhu wala naam. Wax ju jeexal lool. Mu ni sunu yonent bi nga xam ni al amiru moom rekk sañ a digle, naahi moom rekk sañ a tere, fala ahadun amul kenn koo xam ni abarru moo gën a dëggu ci wax waaw wala déet. Déet yonent bi déet la, waaw yonent bi waaw. Loolu la jàngale. Mag ñépp xam xéewal yi mu indi. Ndax wax ji dafa la gudd. Bi mu rañaanee ba fekk boromam, ba suñu Borom jox ko xéewal, jox na ko ñetti muusu xam-xam, ñetti muus. Bu njëkk bi mooy lislaam, ni ko demal nga xamal ko mbindeef yépp. Bi ci des, mu ni ko muus la boo xam ni jagle naa la ko, ku la neex, ku ko yeyoo, nga compal ko jox ko la nga ko yéene. Bi ci des nag yaa ko yeyoo, kenn du la ci fekk. Ñaareelu mbuus moomu le ak bu jëkk bi mu tuur àdduna, nit ak jinne. Beneen mbuus bi nga xam ni ca la tànqal képp koo xam ni yonent la, képp koo xam ni waliyu la. Moo tax mboole seen taggkatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yépp jéem nañ koo tagg, ñépp a gàtt ñépp. Fa ñuy jeexale waxtaan wi mooy fi Sëriñ Tuubaa dem ba mel nay moromam gàtt ci tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na ahlul fasaahati turran bi sana mada. Mboole seen ñi nga xam ni ñoo leer làmmiñ, ñi rafet wax, turran la wax, kenn desul. Madahu tagge nañu bi sana ci ay tagg. Wa laysa yudraku bil abwaabi tayya. Sëriñ Tuubaa nee na mboole seen ñiy tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Kaaba ngi ci, saaba la moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo àndoon. Hasan ibnu Saabit moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo àndoon. Sëriñ Tuubaa nee na ñooñu ñëpp tagge nañu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañu xamul ni Cheikh Khadim nee na ñooñu dañoo xamul ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géej la, te géej ay kook mënu koo takk, mënu koo tànq. Kaabun wa Hassan wal Busayri xat baara. Mu ni Kaab, Hasan ibnu Saabit, Busayri, bërki démb la doon tëj burdu bi ca Tiwaawan. Imam Busayri mi ko way xat baara, ñooñu ñëpp dem nañu dayoo ci tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa kulluhum, képp kenn ci ñoom, shi'ruhu, wayam, nuurun wa asraar, leer.
Bi Cheikh Khadim wax ca raaya bu sëy ko indi, moo tax mu def ko entre guillemets. Soo demee ca Burda fekk ko ci. Lan la Cheikh Khadim wax? Nee na bu sëy nee na fa mablagul ilmi, fa xam-xam mën a yem, mablag mooy fa xam-xam mën a yem fii ci tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy annahu basharun rek, mooy nit la. Li muy bëgg a wax mooy buñ ko tagg mukk ba def ni nasaraan yi defoon seen yonent ba muy yonent Yàlla Isa, di ko tagg ba ni ko yaay doomu Yàlla. Muhammadu Busiri nee na mu ca wa annahu duunahu aqlun wa afkaar, waaye nit la. Waaye Muhammadu Busiri nee na, Cheikh Khadim nettali na ko, nee na duunahu aqlun wa afkaaru, nee na xel ak xalaat eggul ci xam Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na aslamtu wajhi.